Ci saa si ni, je pense que est-ce que jaroon na ko?
Waaw, mais xam nga, en fait, dem grève ci saa si, pour man mooy li may wax léegi nii, c'est une question de attention, retenez-moi avant que je ne saute. Maa ngi waaj a xaru ji, comme ni ñuy yéeg ci kaw étage bi di yuuxu ne leen jàpp leen ma, maa ngi waaj a dem. Mais ñooñu di transporteurs yi, pour man jàpp naa ni comme on est ci benn situation boo xamee ni phase su defar la ñuy def la ñu nekk, muy état du Sénégal, muy transporteur, parce que y a une situation boo xamee ni, je le répète, am na yenn mesures yu ñu jël fan yi passé. Jàpp naa ni mbirum populisme mu ngi ci, parce que jël nañ mesures yooyu, teg nañ mesures yi, tàmbali di appliquer mesures yi. Lan lañ ci gis ci sept mesures yu njëkk a appliqué? Ne am na sax benn boo xam ne nguur gi da cee dellu ginnaaw, mu lu jëm ci wàllu ay porte bagage ak yooyu. C'est parce que tout simplement waxtaan amul woon. On parlait samedi dernier encore ici sur ce plateau, ñi nga xam ne ñoom ñooy defar pneu wala ñiy importer pneu, mais ba ñuy waxtaan boolewuñu leen ci.
Non, non.
C'est vrai que dugal nañ ci borom moto Jakarta yi, mais ba léegi la ñu bëgg amuñu ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis na ce genre de mesures qui doivent concerner toutes ces mesures là l'ensemble des couches de la société, population yi et surtout les plus vulnérables. Parce que pourcentage bi ñu yore oto mën a dem jënd essence, comme Fabrice ne la, pratiquement sam plein bu ma daan fay 40 000, léegi 60 000 lay fay. Am na ñoo xam ne xalaatuñu loolu parce que amuñu oto. La ñu am mooy car rapide la ñu am, Ndiaga Ndiaye, bus Tata yi nii. Mais il faut que l'État soit ferme, mais il faut que l'État puisse également négocier et discuter avec tous les acteurs du transport pour que ñoom itamit ñu bañ cee perte. Parce que bu ñu ñëwee ne la ni man yokk nañu 100 francs ci gasoil, su ma doon lakk 40 000, léegi naa lakk 60 000, léegi yeneen 20 000 yi ci tegu, kan moo koy supporter? Est-ce que dama koy jox client bi, moom mu yokk ci ticket wu transport bi, bu dee 10 francs wala 20 francs, mu mën ma xaw a jàppale ci wàllu? Parce que man it mi transporteur damay fay ki yore oto bi, damay fay kii di coxeur bi wala apprenti bi, damay fay, damay fay, damay fay. Est-ce que l'État va également m'aider dans ce sens? Sur ce plan, je pense qu'il faut nécessairement qu'il y ait une discussion entre les différents acteurs et l'État du Sénégal.
Alors nañu ko jëfee boo gis, dama koy faral di wax, nañu ko waxtaanee moom moo sa war a jiitu. Alors que dañu gis ne comme ñoom transporteurs yi dox mesures yi niñ ko doxalee, peut-être dañ leen ko imposer, mais ci beneen fànn ba am ay transporteurs yu nga xam ne ñoom nee nañ demuñu grève, bokkuñu ci grève bi, donc ñoom seen yoon nekku ci. Li ñuy privilégié moo di négociation, waxtaan ak gouvernement bi ngir bañ a lor ñi nga xam ne ñooy usagers yi. Ndax nag kii war a xëy dafa war a dem xëy te waxtu daf ko war a fekk foofee. Ki nga xam ne dafa am rendez-vous hôpital, ñu jox ko ne que telle heure da nga war a dem, daf fa war a fekk nga génne, doo am oto bu la yóbbu. Yaakaar naa ne loolu uwa la.
Am na ko ma wax ne ma, mais tey l'État du Sénégal a une possibilité de contraindre ses transporteurs à savoir raison garder et surtout à revenir à de meilleurs sentiments. Xamul tax tey bu fekkoon ñun, c'est vrai, ils font des efforts. Suñu société nationale bi di Dakar renforcer nañu seen parc, yokk nañu seeni ligne ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
On te dira que waaw, ak TER bi, on parle du BRT ñëwagul. Mais au moins ça permet aux transporteurs, parce que gis na fépp foo xamee ne am na choix, foo xamee ni choix am na pour mu régler situation day yomb. Mais bu fekkee ni choix amul, kiy jël bus Dakar Dem Dikk jàpp na ni bus bi fii ak fii lay yem, lay jaar, jaarul sama booru koñ, ndax tata bi moo fay jaar, di bus aftu yi moom moo fay jaar. Mais fexeel nga yokk say ligne, fexeel déjà yow mi état ak société bii nga xam ne ci état la bokk di Dakar Dem Dikk, nga fexe li nga xam ne moom mooy tarif yi mu mën a supportable ci askan wi. Mais ça permettra à ces autres transporteurs là ñi nga xam ne dañoo bëgg a teg ndawal, comme on dit, c'est leur droit, je le concède, mais ñi bëgg a teg ndawal, mais dinañ xam ne attention, am na yeneen possibilité. Donc ñun nañu xoolaat suñu bopp, nañu fexe fay suñuy chauffeur, nañu fay suñuy apprenti, suñuy coxeur ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay receveur, mais fay suñu nit ñi nga xam ne ñooy liggéey si ñun, ba nga xamee ni tey bu ñu wootee grève, peut-être que ñëpp dañ ci ànd, dañ xam ne li ñuy def lu yoon la. Mais dans ce genre de situation, c'est seul l'État qui a aujourd'hui la responsabilité par rapport aux citoyens, parce que citoyens ñoom ñoo ko fi teg.
Ñoom ñoo ko fa teg. Ayca, ñu nuyu ñëpp nag. 7 heures passées de 45 minutes, altine la ñu nekk, 16 fan ci weeru janvier. Way leen di ñu topp, ayca.
Galaye qui nous parle de Louga, d'un accident qui aurait fait 19 morts sur la route nationale numéro 2 à hauteur de Waaw, donc on va, si possible, bu fekkee mën
À l'instant même. Alors bu fekkee mën nañ am Galaye
Ça nous permet de savoir ce qui se passe.
Accident bu nga xam ne moo am foofu.
À hauteur de Sakal.
À hauteur de Sakal. Bu def 19 morts.
Sakal, C'est là-bas.
Voilà, gis nga bu transporteurs yi di kaas di wax ne nañ bàyyi mesure yi ñu teg seen dodd, lii rek moo tax gars yi duñ d'accord ak ñoom si li nga xam ne moom mooy seen jàmbat. Yaa ngi koy wax muy lu am solo, muy chauffeurs yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey, bu dee di am ñoom ñooy dee, bu nekk si yenn conditions yi, bu amit ñoom ñooy nekk si yenn conditions yi. Ñu si bëri chauffeurs yi da ngay dajeex ñoom ci mbedd yi sax ñu naan leen non, fi ngeen teg seen baaraam foofu la, parce que ñoo ngi souffrir. Da ngay gis benn transporteur boo xam ne day jël jarbaatam teg ko ci wetu chauffeur bi en attendant buy man mu koy dàq di jël keneen teg.
Di ko jàngal, waaw.
Da koy jàngalaale teg ko ci wet gi, yow dee ko dee nekk si wetam genre siiru.
Mais ay Entreprise familiale lañ ko def.
Loolu lañ ko def.
Waaw.
Yow chauffeur bi, yow da ngay dégg wóor na bu demee ba sa jarbaatu transporteur bi man dañ lay dàq jël keneen teg. Jamono jooju ñoom ñu ngi xool lu nga xam ne moo leen di yokk. Bu ñu mënee dolli ay bus ñu dolli ay bus, bu ñu mënee dolli ay moyens de transport ñu dolli waat ko ngir lan seen intérêt. Jamono jooju xooluñu chauffeur bi moom situation yi mu ne, salaire ba ñu koy fay bul xam nu mu toll, bul xam salaire bi nu mu toll.
Mais salaire day fekk nga am contrat.
C'est ça.
Ñi ci am Xeetu prestataire ngay doon de.
Non, dañ lay jox rek. Nga téye ayca Galaye Sylla, ah. Voilà, ñu li nga xam ne moo tax mesures yi ñu daal di koy jël à chaque fois da koy confirmer. Galaye Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Galaye.
Allo, oui, Mame Mbaye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Galaye Sylla.
Mame Mbaye, maa ngi lay fay.
Voilà, nga dellu si l'accident bi nga xam ne moo am nii à l'instant foofee nga xam ne moo di Sakal, ah.
Waaw, accident bi kon c'est à hauteur de Sakal. On signale actuellement nii 12 morts yoo xamante ne dafa am ni sur le coup. Donc benn camion la bu jóge woon di ci côté Louga moo ja daje ak benn Ndiaga Ndiaye, mooy voiture 508 yi ñuy wax Ndiaga Ndiaye, boo xam ne dafa jóge woon ci côté Saint-Louis. Xamaguñ nag exactement ci ban dëkk la jóge woon, waaye côté Saint-Louis la jóge woon. Moom moo tasee ak benn camion, mu am ci saa si 19 morts. Ñu ngi woon sax di ci jokkoo ni ak lieutenant bu sapeur pompier bi. Ñoom ñu ngi sur place, ñoom ñoo ngi nii si yoon bi di dem, mais yeggaguñu. Xam naa bu ñu fa yeggee dañ ci am ay quelques ay yeneen détails yu gën a leer pour mën leen a jot li lépp balaa journal bi jeex, incha Allah.
Ok, yow boo yeggee rek def ñu signe. Après ñu jëlaat la en direct, ñu mën a gën a am ay réaction, mais dañuy confirmer kon fu mu nekk nii 12 morts nga wax.
Am 19 morts sur le coup.
19 morts sur le coup.
Oui.
À hauteur de Sakal. Jaajëf, boo yeggee rek def ñu signe. Galaye Sylla, xam nga.
Situation assez, c'est-à-dire que gis nga Mambay. Déjà sûrement Galaye une fois sur place nous confirmera tout ceci, jox ñu yeneen info ci lu jëm, parce que comme il dit, c'est un journaliste qui est sur le terrain, xam lu xew foofu, wax la ni sapeur yaa ngi fa, am na jot na xibaar yooyu ci heure bi, mu leer na ni ça s'est passé durant la nuit. Gis nga Mambay, quand on prend des mesures, ñu ne nga def conseil interministériel. Nga ne li indi conseil interministériel bi mooy il y a une situation qu'il faut régler, mais daar daar, coûte que coûte. Mesures yooyu boo koy jël, déjà na doon ay mesures concertées, mais boo ci noppee na doon mesures yoo xamee ni c'est pour une application immédiate pour yenn yi ñu mën ko soppi.
C'est ça.
Ndax tey quand on te parle d'accident, benn camion lii wala benn bus, camion boo xam ne dafa panne, mais combien de fois on a parlé de renouvellement du parc automobile au Sénégal, des transports, pas seulement de personnes mais également de marchandises. Am na ay camion yoo xamee ni mais freiné sax duñ ko am. Freiné amuñu lu ñu mën a freiner.
Brique la ñuy teg.
Oto bi bu taxee yow ngeen jiitle ci tali.
Loolu.
Déjà ñu teg ci biir oto bi ay xeer wala ay gravats loo xamee ni amul dara lu ko muur. Boo leen jiitlee ci tali, lu ci mel ni ci autoroute à péage bi, nga jël autoroute à péage, moom muy daw nu mu ko neexee, yow ngay daw ndànk topp ci ginnaawam, boo mayul sa pare-brise oto dina toj. Parce que ay xeer ñooy jóge ci camion bi dal ci sa Imagine yow nga nekk ci pare-brise, mais ki ci oto bu am pare-brise, mais ki nga xam ne borom moto la, combien de fois ngay dugg ci tali bi, tu vois benn chargement boo xam ne daanaka genn wàll gi yëpp des na ci tali bi.
Ñëw dal sa kaw.
Mu leer ne fii camion moo fa jaar freiné, li nekkoon ci kaw chargement am genn wàll gi wala lu ci bari daanu ci tali bi. Borom moto bi, borom oto bi, ku ci nekk di nga ci am conséquence. Est-ce que loolu bañ koy wax ak tey, car rapide, on avait parlé de renouvellement, bañ ko waxee ci jamonoy Ablaye Wade la, ba léegi ñu ngi daw. Te je ne pense pas que car rapide yi nii man damay laaj chaque fois fan la ñuy jëlee visite technique, parce que ce sont des véhicules qui datent de Mathusalem, qui ont été transformés, qui ont été transformés. Car rapide, on te dira que même sur le plan Peut-être culturel, bokk na ci identité wu Sénégal. Xayrun, mais est-ce que am nañu loolu? Man maa ngi fàttaliku ba may jàngee lycée Lamine Gueye ak ay Kléber di dugg car rapide, boo toogoon ci kanam yaag saxaar su moteur bi yéenay ànd, ndax fa ngay toog boo wàccee moom. Boo demee ñu xam ne yaa ngi woon ci da ngay mel ni ko doon gaz tout simplement, parce que fa ngay toog, chauffeur bi day yëkkati fauteuil bi nga toog pour mën a lijjanti moteur am ak yooyu ak yeneen ak yeneen.
Pendant ce temps, transporteur yi, maanaam kii moom oto bi moom ma nga këram, mi ngi toog.
Pliant.
Yoonam nekku si. Oto bi brique lañ ciy teg pour mu freiner wala amul frein wala chauffeur baa ngay tay la bakkanam, yoonam nekku si.
Pliant am lay tàllal.
Voilà.
Buntu këram di njarlu sow.
Di xaar versement.
Di xaar ataaya, di woote naan léegi versement bi dootoo ñëw sax. Mu ngay xool téléphone am ndax yónnee nga ko ci.
Boo ko yónneewul bee boo nga xam ne boo ko defee deux fois yónneewul versement, dañ lay dàqandi keneen.
Te du la ko fay nag.
Yow chauffeur bi nga xam ne peut-être ñàkk pexe moo la fa téye, tu es obligé nga liggéey, peut-être am na njaboot gu nekk sa ginnaaw, nga tay la sa bakken ci oto bu nga xam ne ni daanaka xottu kese la, amul frein wala jagul, lañ lay fay jaru ko, mais terewul ñàkk pexe rek nga nekk si. Kon nañ ciy bàyyi xel ba état nu mu mën a waxee, nu mu mënee jëlee yenn mesure, na jël ay mesures également ci yenn ci ay transporteurs, parce que du ñëpp, ah, ci yenn ci ay transporteurs yi nga xam ne faw ñu teg dans de bonnes conditions yenn chauffeurs yi. Xaw ma nag, parce que nit ki am otoom jël nit di ko fay, peut-être dana jafe nga am benn mainmise ci na muy doxalee, mais nag yoon la chauffeurs yi également ñu xool seen conditions yi ñuy liggéeyee, parce que lu am solo la. Ndax nag ku nelaw te xel dalul, nga war a yëpp ay nit di leen yóbbu, bu njombe amee, wax fa dëgg sa kaw la ñuy dal, wala mën nga si ñàkk sa bakken. Te bu boobaa nag lu njiit njàkk ka nga xam ne moo la joxoon oto ba, te mu xam ne oto bi mu la jox jagul, te mu waroon ko jël defar ko ba mu jekk, yow mu teg la dans de bonnes conditions, moom it am na ca wàll. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Du transporteur yëpp nag, mais am na si ñu nga xam ne ni seen doxalin seen diggante chauffeur yi faw ñu gën ko xoolaat. L'accident bi ñu ngi koy wax sànq fa tolloox Sakal la, fi ñuy waxee Saka.
Sakal.
Sakal fi ñuy waxee dañuy grève wala waruñoo grève, ñii ñoo def wala defuñu. Annoncé nañ ñu benn accident bu am léegi nii en direct, dégg ngeen Galaye Sylla, 19 morts, fait 41 morts la woon une semaine la mat, yaakaar naa.
Même il y a eu une 42e victime.
42e victime ci ba bi sikilo bi sikilo bi. Alors bii nag nee nañu pour le moment 19 morts. Ba tey ci tali bi moom mooy continuer def ay njombe. Le Quotidien dafa ñëw ci transport, régulation du secteur ak nag nguur gi nga xam ne jamono ji mu ngi fës ne jàkkaarloo transporteurs yi. Mën nañu wax ne embouteillage am na ci diggante nguur gi ak transporteurs yi, ndax nag grève illimitée la transporteurs yi ñenn ñi daal di woote. La ko waral bokk na ci yokkuteg njëg yi nga xam ne si carburant bi. Waa AFTU nee nañu loolee manta wéy, fu ñu yokkee rek carburant bi faw ñu yokk paas yi. Yéenekaay bi di Le Quotidien dikk na ci, waaye nag Mansour Faye nee na leen mukk di ci daal njëkki ku ko fi yokk rek bee boo nga xam ne yet bi dana dal si sa kaw. Donc yéenekaay bi daal dina ci dikk di Le Quotidien. Le Quotidien, dialogue de sourds la ko laas woowee, mesure pour la sécurité routière, mesure yi nga xam ne nguur gi jël na ko ngir nag maanaam dembeex dikk bi, l'accident yi nga xam ne mooy faral di am, te tey jii mu amaat ñu ne 19 morts. Loolu daal di dakk wala mu wàññeeku, donte mënul dakk à 100%, maaye nag mu wàññeeku bu ñëpp xam ne wàññeeku na, te l'accident yi bañati amati yenn faatu yu sakkan yi. Dialogue de sourds entre l'État et les acteurs, ndax l'intersyndical du transport routier ñoom la ñu décrété moo di benn grève illimitée. Ëllëg la ñu koy door, maanaam mardi, ñeneen ñi ne mercredi. Grève illimitée bu nga xam ne du dakk lu dul ñoom seen sàkkuteef dañ ci am ak saafara. Mansour Faye nag nee na leen moom jëruñ ñu dénk wàllu dem beex dikk bi. Nee na moom wax fa dëgg, xaw ma grève, xaw ma ñàkk grève, waaye njëkk kenn du ko yokk, muy leer. Moom Mansour Faye foofu la génne ci yéenekaay bi. Jamono joojee Alerte yéenekaay nee na le front social en ébullition, muy transport bi, dem beex dikk bi dañu ñu ngi ci grève di yëngu-yëngal. Santé, waa ànd gësam 3 fan la ñu wooteeti. Collectivité territoriale yi ñoom it ñu ngi nekk ci ak yëngu-yëngal. Donc yéenekaay bi daal na si dikk. AFTU dañuy yokk njëkk yi, loolu la ñuy wax. Mansour Faye na leen mukk lu ci dal. Transporteurs yi nekkoon à partir de mardi 17 janvier dañu yëngal. Ànd gësëm na ñoom 3 fan. 3 fan la ñu fës ne nag gësëmati réew mi. Ñoom foofu la ñu fës ne génne. Bés yéene kaay ni hausse du carburant contre les 22 mesures de l'État, transport en trans mu ngoog. Kon nag fi mu nekk nii dem beex dikk bi Yëngu na, yëngu na. Kon nag fa moom ak ndëpp ndëpp général, grève illimitée moom la ñu woote tey jii ci li nga xam ne wala ëllëg lay doon si yenn transporteurs yi. Tataay na dañuy yokk njëkk yi. Mansour Faye ba tey ne mukk du ci dal yokkute googee. Réunion d'urgence waa CETUD dañu ko woote tey jii. Kon nag ñoom ñu fës ne waxtaan, ñoom CETUD, réunion d'urgence la ñu woote tey jii ngir nag jëm ci lu ni mel. Sud Quotidien ñëw ni bras de fer moom la ko tuddee, bras de fer defante ci diggante nguur gi ak yenn transporteurs yi jëm ci 22 mesures yi nga xam ne yenn transporteurs yi nee nañ dañu leen ko imposer. Ñoom nee nañ duñ ko nangu ndax bëgg ñu leen imposer, ne nag nañ ko waxtaanee ba noppi. Loolu la ñu gis. Ñu ne nag vers la grève générale, grève bu nga xam ne nii wax fa dëgg général lay doon, oto du dem, oto du dikk. Les acteurs du transport récusent le conseil interministériel. Li dogal yi nga xam ne jël nañ ko fa, naam bañuñu ko, waaye nag nee na ñu faw ñu waxtaane xool ni ñu koy appliquer. Grève générale ëllëg à partir de minuit la ñu wax. Ministre Mansour Faye noom nee na nag mesure d'interdiction jëm ci porte bagage yi am na dérogation un an, kon nag xaw na si yokk ndox. Yéenekaay bii di Sud Quotidien foofu la génne. Ah, ñu jàll ba tey ci Les Échos. Les Échos, crise dans le secteur du transport. Donc nag tey jii yéenekaay yu bari dafa ñëw ci dem beex dikk bi, grève yi nga xam ne moom moo am. Les transporteurs décrètent une grève illimitée. Loolu moo yéeme, grève bu nga xam ne amul àpp, amul àpp. Léegi ngeen gis Dakar Njaay charrette yi, si charrette yi daal di tàmbali, ñi xam ne ñoo jógee ci Tëngéej jax ñoom seen daal di teer bi fees del. Waaw, tey mënoon naa am kenn ku nga xam ne moo nekk si teer bi sax, ñu xool fees del lay def wala ëllëg noonu lay demee. Ëllëg dana te xam naa teer bi dana bëri ay client, ndax ñu bëri dañuy préférer dem dugg ci teer bi. Charrette yaa ngi fi, ku si nekk ak cak-cak yaa ngi fi tamit, dana defar seen affaire. Ñoom grève bu ñu. En tout cas lu mu ci manti doon, bu fekkee am na ñu oote grève, ñenn ñi yenn transporteurs yi nee nañu bokkuñu si grève bi. Ndax dana def impact, dana am impact ci usagers yi si seen i activité am déet? Li ci kanam raw li gët. Ëllëg la ñu wax ne moom la ñuy tàmbali, ñenn ñi ne mercredi. Li ci kanam raw li gët. Ñu jàll ci yéenekaayu groupe des médias di Tribune. Tribune, Birahim dafa ñëw ci lu am solo, mu di Abdoulaye Wilane. Ku nekk xam ne Abdoulaye Wilane moo yor kaddu parti socialiste, n'est-ce pas? Ki yor kaddu socialiste, ndax ci kàddoom la waxee moom Abdoulaye Wilane wala ci kaddu parti bi lay waxee? En tout cas yéenekaay bi nee na Abdoulaye Wilane ci boppam nanguwul benn yoon troisième mandat bu président Macky Sall. Nee na ala acc loolu moom du lu ñuy négocier, du lu mu xam ne nii mën na jàll. Bien boo bu koy xalaat sax na ci génn ci lu muy xalaat loolu. Moom mais président Macky Sall nee na, Abdoulaye Wilane nee na ko troisième candidature boobu ngay xalaat noonu dindi ko teg na le, te xam ne ñoom waa parti socialiste du ñu ko nangu. Mi ngi nii, quand on a fait deux doy na sëkk. Chaque parti, chaque composante de cette coalition a le droit, l'obligation de faire des évaluations. Comme moom nag xam naa moom ci boppam def na évaluation, waaye laaj tey njaxas nga woote de.
Bii de wax dëgg fa na Yàlla.
Tey njaxas nga woote de. Tey yaa ngi, tey moo ngi fan?
Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fi ñu toll nii mu ngi diggante Daaru Muxti, Daaru Marnaan.
Ah.
Mu ngi ci Daaru Xudóos.
Kon daal maq doom maq Manqué.
Ma nga Touba. Waaw, maq doom bi.
Tuy gi daal moo manqué.
Manqué wul sax, mu ngi da ko denc.
Da ko denc.
Waaw, da ko denc.
Maq doom gi, tuy gi daal moo manqué.
Maa leen wax loolu de, bu yeboo ngeen xam ko de, daf ko denc.
Baadu Birame daa wàll moom it.
De source très sûre.
Ah, ay ca parti socialiste en tout cas Abdoulaye Wilane nee nañu ay concertation dañ ko amal si feex fan yi ñu dëgmal. Jamono joojee procès bu 29 milliards bu Prodac dox si diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Nee nañu nag un procès à haut risque pour Sonko. Lu tax ñu wax loolu? En tout cas yéenekaay bi nee na procès bi de bien boo Ousmane Sonko def ci nànk, ndax nag risque nga ca. Rapport ITIE jëm ci 2021 nee na nag ñun suñuy richesse minière li muy dikkee Sénégal néew na lool, ndax 116 milliards rek lay dikkee Sénégal. Nee na néew la lool nag. Yéenekaay bi nee na wax fa dëgg loolu néew na. Abdoulaye Wilane ci Vox Populi, le porte-parole du parti socialiste brûle le troisième mandat. Kon moom d'accordul, nee na négocier waxtaanoo ñoom waa parti socialiste wala moom Abdoulaye Wilane d'accordul. En tout cas ñuy xaar nag sorti Serigne Mbaye Thiam.
C'est quand même le porte-parole du parti socialiste.
Waaw, boo waxee nag c'est une voix autorisée de.
Jàpp nañu ni li mu wax, bu ko waxee ñu jàpp ni peut-être.
Dañ ko waxtaanee ba noppi.
Li waaj naan lu naar bu lu nan naar bu ndaw bi.
Naar bu ndaw bi wax sa xayma ba la ko dégg.
Waaw.
Waaw, loolu te mën na ne.
Bon.
Ayca, ñu ngi may def signe ne ma.
On verra.
Temps bi jéem. En tout cas ñoo ngi xaar réaction Serigne Mbaye Thiam, mais également Aminata Mbengue Ndiaye, bu fekkee tane na, ñu xool ñoom position parti socialiste sax day am candidat 2024 am déet. Li ci kanam raw li gët. Odia moom moo ngi ci bus bi. Mansour Faye takk na bus bi nekk doo fi demee. Xam naa mooy njëkk li kenn du ko fi yokk, yokk passe 25. Waa AFTU loolu la ñu bëgg. En tout cas Mansour Faye takku na taxaw ne mukk du ci daal. Alors El Hadj, 8 heures jot na, jingal.